Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax nag da leen a jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy Am Ndaw Bongo Man. Am Ndaw, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo askan bi.
Sista, maa ngi lay fay sa nuyoo tey, di ziar tey, kontaan tamit ci seen invitation bi ngeen def ak man. Waaw, yàggoon nañ ko bëgg, mais tey la ñor, tey la tàbbi. Ah, tey bëgge tamit àdduna wërngal këpp, ku nekk foo nekk maa ngi lay bëgge, waaw.
Am na solo am, mais ñu gis ni macha Allah kii génn àdduna, sëriñ bi seen Abdourahmane Fall Tilala, ah, mu def accident bu méttee métti. Waa léegi yow la nga ci wax, accident métti na trop.
Sëñ Abdourahmane Fall Tilala, loolu Sénégal ñëpp ñoo bokk loolu. Loolu àdduna bi yëpp ñoo bokk loolu. Suuf daa mën a jël suuf bu doon génn la mu jël, di nga gis ku njett nit téye ko ne ko dootoo dem. Dafa mën a jël. Waaw, chaque jour Yàlla day wane kiraamaam. Xoolal góor gu baax gi rek dem tey, ah, doon ku doon xeexal lislaam, ku doon def ci lislaam, góor gu yiwoon, gu baaxoon. Waaw, tey mu dem, ñëpp ñëpp la métti, ñëpp la métti Fall.
Waaye ñu gis ni Wally Seck itam war na am itam lu ko metti, parce que moom tamit ci moom tamit la jébbalu woon. Voilà.
Da koy métti trop. Ku nekk xamoon na sëñ bi ak Waly.
Dëgg la.
Ku nekk xamoon na Waly ni mu mel ci sëñ bi. Waaw, bëgg ki nga bëgg nag, tey mu xëy benn jour rek dootoo ko gis, dafa métti, dafa métti. Nga nekk ak nit ki, miin nit ki, ngeen di nekk yéen ñaar chaque jour, xam nga, di ko fréquenter, mu jékki-jékki rek dem. Mais da ngay jël lépp delloo ci sunu borom te xam ne Yàlla moo nu moom ñun ñëpp. Xoolal diir gi mu jël moom yëfam, wàccee ko bakaak yaayam, mu nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba xeexal lislaam, nekk ak moom ba tasaare diine lislaam. Tey Yàlla soxla ko, jël ko. Sunu borom moo ko moom, moo ko moom. Day métti trop, mais sunu borom moo ko moom. Waale am na lu ko métti Faramareen bi, ñun ñëpp sax.
Loolu am na, mais am lan ngay wax accident yu bëri yi, nga wax nit ñi ñu dal dem naak dal naak, surtout chauffeur yi itam.
Waaw, loolu tamit c'est très important. Gis nga nit ki looy liggéey lu ne, da nga ciy yiw, da nga ciy def telle sorte ko tamit ña ngay àndal ci la ngay liggéey duñ la jéppi. Waaw, booy dawal nga xam ne ay nit nga yeb, nga bàyyi xel ci ne ay nit la yem. Te tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir oto yi, bañ di wax lu chauffeur yi. Léeg-léeg da ngay gis ku bëri wax koo xam ne day wax lu chauffeur ba mun naa xelam dem, wala nga toog mar nelaw, nelawoo, yéeg ci oto dem. Da ngay dem ba benn instant, nit nit la rek. Waaw, te nelaw moom ku ko leb fay ko ko. Waaw, ak tamit ndogalu sunu borom, ndax nooyu mu yegg Yàlla la. Yàlla moom lu ko neex rek lay def. Bu nee tey fee ngay yem, fee ngay yem. Bu nee doo da ngay dépassé foofu, da ngay dépassé foofu. Am na ñu deewee ci ndox mi, loolu la Yàlla namm. Am na ñu deewee ci accident yi, loolu la Yàlla namm. Am na ñu toog seen kër sax dee, loolu la Yàlla namm. Fa mu ko nammee rek